Ko waa Sénégal, rawatina waa Mbour Géej, maa ngi am contentement di jàkkaarloo wat ak yéen fii ci seen Info 8 TV, ci émission bi ñu naan Sen Star. Ñu ñëw fii ci Cité des enseignants, ànd ceeg Sista Kenza, am ci invité bi ñu naan Aliou. Mu nekk benn xale, macha Allah, Yàlla may ko lu mayul kenn, Yàlla defal ko loo xam ne defalu ko kenn. Ñu ngi koy nuyu bu baax, après ñu wax la moom ci lan lay yëngu. Ñu ngi lay nuyu, Aliou.
Ma leen di fay, waa Sénégal, rawatina waa Mbour Géej.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
D'accord, kon niñ leen ko waxee woon rek, ñu jàkkaarloog nii suñu invité, muy xale bu ndaw. Li muy def nag mooy carton, benn petit carton lay yor di ci tëgg, di way lu neex, voix am nekk lu exceptionnel. Ñu bëggoon ko poser ay quelques questions. Ñu koy laaj ndax lii yàgg na ko def wala yàgg ko def, wala da nga ko jàng, wala da nga xëy rek mën ko.
Depuis ba ma nekkee xale la woon, jànguma ko. Dama ba depuis ba ma nekkee xale la woon, tout petit, jànguma ko, kenn jàngaluma ko.
D'accord, kon buñ la déggee mooy kenn jàngal ko, da nga xëy rek mën ko.
Waaw.
Waa léegi ñu lay laaj, lii nii ngay def, yow da ngay jàng wala lii kese ngay def wala?
Damay jàng, waaw.
Da ngay jàng, ban classe ngay def?
Maa ngi si troisième.
Troisième BFEM ngay def, macha Allah. Ñu lay laaj ndax lii nii ngay def amoo ci benn problème ak say parents, duñ la ko tere wala dara, wala yàqalu la dara ci sa jàng?
Non, yàqaluma dara tamit, samay parents kenn duma ko tere.
D'accord, léegi xam nga yaa ngi def lii, nit yi seetaan nañ vidéo bi, gis nañ ni macha Allah, man gis naa ni que ni li ngay def rafet na torop, mais mën nañ la laaj ndax lii nii bëgg nga ci yegg feneen, bëgg nga bokk ci yeneen ay nekk ci ay orchestre ñu lay dégg feneen?
Waaw, bëgg naa ko, bëgg naa nekk si feneen ñu may dégg tamit, waaw.
Waaw, léegi may ñu tuuti ci li ngay def ñu xool. Ay.
Man de su ma leeroon ni Abdou Rass lii la dund ci trahison, moo di solution ni cubaloo, ndaxte xole bi wéetal na ma. Sama yéene moom mooy ñu dund love bu raw Cheikh ak Marie, seet si ma ñu waxtaan, mbëgg assez récent.
Ndeysaan, lii daw la yaram, kontaan naa trop, macha Allah, sama yaram bàyyi daw. Waa ñu lay laaj, way bii nii ngay way, borom way bi bu la contacté woon, di nga ko dem wuy ji?
Waaw.
Bëgg nga koo dem gisi ji daal, bu la woon pour nga ñëw liggéey ak moom, nan ngay def? Da ngay arrêté sa jàng dem wala nan ngay def?
Su ma mënoon boole ñaar yëpp, mais cam jàng moom duma ko bàyyi.
Kon lii daal lu tax nga bàyyi sa jàng, mais di nga ko continuer moom ak sa jàng bi yëpp.
Waaw.
Léegi ñu lay laaj yow, jàng bii nii ngay def, yaa ngi koy def normal?
Waaw.
Je pense que ni brillant nga ci classe.
Non, maa ngi koy def normal.
Yaa ngi koy def normal.
Waaw.
Des fois di nga toog nii sa école, nit yi wër la, nga def lii wala dara?
Loolu parfois cours récréation lay doon rek.
Nga def noonu yëngal école bi, après jeex na, mais du la teree jàng say leçon, du la teree concentré wu si dara?
Non, duma teree concentré wu si dara.
D'accord, léegi yow lii nii mës nga ci créer ay way, comme nga way sa yaay, way sa papa wala dara?
Waaw.
Intar nga ci sa yaay benn way?
Waaw.
Way boobu mën nga ñu ci may?
Waaw.
Waa ay ca.
Way la leen ma sama yaay booy, way la leen sama yaay, way la leen ma sama yaay booy, way la leen sama yaay. Yow yaa daan sonn ci man, oh, dépp ba ma nekkee ndaw. Yaay yaa daan sonn ci man, oh, way la leen ma sama yaay booy.
Macha Allah, kontaan nañ. Ah, gis nañ ni que ni dafa mel ni da nga xaw a am handicap ci sa bët. Ñu lay laaj loolu daf la dab wala bi nga nekkee xale la ba tey?
Waaw, depuis ba ma nekkee xale la woon la ma daloon ba léegi.
Daf la daloon, xam naa say waajur sonnoon nañ ci lool.
Waaw, sonnoon nañ si lool. Sama waaw, sant Yàlla.
Alhamdulilah, yal na sant yàgg. Mais handicap bi du la pénaliser ci sa lii nii nga bëgg a def ak sa jàng bi ngay def aussi?
Non, du ma yàqal si dara lu ma bëgg a def tamit.
Alhamdulilah. Léegi mën nañ am kenn ku ñu defal interview ci sa famille, kenn ku ñu waxtaanal ci sa famille, mu wax dara ci yow, sa yaay wala sa papa wala sa ban mbokk lañ mën a waxal?
Sama yaay.
Sa yaay.
Waaw.
D'accord. Comme mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii nag jàkkaarloog yaayi Aliou pour fa seene waxtaan ak moom. Tata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm? Tur bi nan la?
Jàmm, Ami Badji.
Voilà, kon ñoo ko gisandoo. Tata, tey dañoo ñëwoon seet si sa doom muy def lu neex, nekk xale bu ndaw, macha Allah, Yàlla may ko benn talent bi nga xamante ne mayu ko. Am na ñi nga xamante yàgg nañ ci aar bi te amuñu ko. Ñu lay laaj, lii nii muy def, yow nan nga ko gisee en tant que yaayam?
Lii muy def de, ci ba muy xale la ko jël. Fu mu dem nag, xale yi dañ koy toppandoo, waaye mënuñu ko. Depuis mu am 3 ans dafa yéex a dox. Moom dafa yéex a dox, da doon toog di ko def. Su ma ko teree, sama yaay ne ma bàyyi ko. Lu ko lu Yàlla def ci moom la, parce que li mënul dox moo tax mu amoon problème mu bët, yéex a dox. Ma jéem si rek, macha Allah, ba Yàlla def jàmm.
D'accord, gis nañ que ni moom dafa am problème mu bët et je vois que ni yow sonn nga ci lool. Ñu lay laaj rek lool, nga xaw ñu cee expliquer tuuti rek.
Waaw, ba muy xale nag, ba war a am ay 3 weer yooyu, ci laa xam ne bët yi dafa am problème. Ñu nekkoon Pikine, ci lañ ma ko wax, sama xarit yi wax ma ko. Ma dem hôpital, ñu ne ma dëgg la, daa am problème. Ma dund ak moom loolu, dund ak moom loolu, bëgguma yëre, bëgguma daal, bëgguma dara, di dund ak moom lu metti, di xalaat lu may fajee sama bëtu doom yi, di tëdd ba guddi, ma jóg toog ci sama kaw lal, to jooy, nan lay def ba faj sama bëtu doom yi. Suñu boroom jàppale ma ba ma faj sama bëtu doom yi, macha Allah. Papaam di ma encourager chaque jour, may xalaat rek sama avenir u doom, nan laay def ba mu réussir. Bëgguma dara it, bëgguma dara, ñi ma nekkal xam nañ loolu, bëgguma dara. Mais macha Allah, ma sant Yàlla bu baax ba ñu opéré bëtam yi. Docteur bi nekk fii, centre des aveugles, kooku moo ma ci dimbale, moo ma ci dimbale ba ñu opéré ko. Wax dëgg Yàlla, léegi mu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Waa metti na, mettiwul, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Mooy loolu, daw na yaram, mais nag Yàlla du la xañ lépp, macha Allah. Yàlla bi mu ko xañee bëtam yi, xañ na ko aussi. Mi ngi am talent te ku ko jàppale ku nekk mu dem. Ñu lay laaj, jàngam bii nii muy def ak affaire bii nii muy def, ndax mën na ko cumuler, mën na ko boole?
Waaw, wax dëgg Yàlla, man tere naa ko ba sonn. Lii nii tere naa ko ba fan yi moo ci mujj. Fan yi passé, ba ñu demee xew bu nekk fii, mu nekk ci, dama ko yuuxu, ñëpp di ma dégg, parce que dafa nekk xale te nekk nitu bët encore. Kooku woo ma ne ma sa doom ji, Yàlla moo ko def lii, moom moo def lii ci moom, don la bu ko Yàlla may, jàppale ko rek te Yàlla tax. Seen directeur école tamit mi ne ma lii moo tax tubaab yi raw ñu ci lii mu bëgg nii, jàppale ko ci ba suñu borom jàppale, mën koo jàppale bu baax a baax. Moo ma jox courage boobu aussi pour ma jàppale ko, waaw, ci li mu bëgg rek, Yàlla baax.
Alhamdulilah. Waaw, noonu la, sa doom bu bëggee dara danga ko ci jàppale. Ñu lay laaj aussi ndax jàngam bi moom mu ngi koy suivre normal, mu ngi góorgóorlu ci jàng bi, mi ngi boole lépp?
Waaw, sant Yàlla, jàng bi moom macha Allah, xel mi neex na. Même seen directeur damay dem foofu mu ma koy wax, xel bi moom macha Allah neex na ci jàng lool, neex na, xel bi moom neex na ci jàng.
Léegi tey jii benn label wala benn orchestre bu ñëwoon tey soxla ko pour yóbbu ko, baa du am benn complication ak ay parents am?
Non, yaakaaruma ko, ndax ñun kuñ ci jàppale rek la ñuy wër. Loolu moom yaakaaruma ne am na benn problème. Kuñ ci jàppale daal, comme lii la Yàlla def ci moom, ñu nangul ko ko rek, loolu daal la ñuy ut. Ku ko xam ne mën na koo jàppale te Yàlla tax, teg ko ci yoon, loolu daal laay wër ci moom.
Incha Allah dinañ ko jàppale sax. Après ñu lay laaj nag, pour finaliser affaire yi rek, ñu lay laaj lii nii muy def, ban conseil nga ko ci jox ak lan nga ko ciy ñaanal, ak sa doom moom mooy kan?
Sama doom Aline Jaxate Moom daal li ma ko mën a wax mooy déggal na ma man. Man moom wax dëgg Yàlla jox na ma respect boo xam ne doo comprendre. Du kenn nag kuy wax ne Aline Diakhaté lii, même waa koñ bi xam nañ ko. Bëriwul kii duma ko bàyyi muy dugg si naka su dul noonu, ba dañ may wax ne yow sa doom danga koy tëj, mais du tëj, dama bëgg rek mu jaar si tànk yi baax. Waaw, jox na ma cër, jox na ma respect, damay jàppale aussi, lépp da koy def. Wax dëgg Yàlla man moom dama koy gërëm moom, man moom sama xarit la, te xaritu papaam la aussi. Bëri lew ma benn doom bii la ñu Yàlla may mag moom, mais ñu ngi koy sante suñu borom bu wér a wér, waaw.
Ñu lay ñaan nga wax ko lan nga koy ñaanal rek.
Man daal li ma koy ñaanal, gudd fan ak wér, lii mu bëgg suñu borom jàppale ko ci, loolu daal laa koy ñaanal. Lii mu bëgg nii na ko suñu borom jàppale. Waaw, man daal loolu laa koy ñaanal, mu bu ko suñu borom jàppale, mu yor si xol bu rafet aussi, mën a jàppale doomu aadama yi. Loolu daal laa koy ñaanal, di ko ko wax chaque jour, ma ko koy wax del su la Yàlla suñu borom joxee lenn li, del jàppale doomu aadama yi. Waaw, loolu daal laa bëgg.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, bu ko defee ñu continuer waat rek ak Aliou. Aliou, du gis nga sa yaay li mu wax si yow? Dafa commencé rek ndeysaan jooy, ñun ñëpp seen yaram daw. Ba dégg nga li la sa yaay wax?
Waaw, dégg naa ko, dégg naa ko bu baax.
Léegi di nga ba def nga sa xel ni dangaa war a góorgóorlu, sa yaay mi ngi ci si ginnaaw te sonn na bu baax ci yow.
Waaw, naa góorgóorlu incha allah.
Incha allah. Waaw, léegi doo ñu mayaat leneen ñu xool. Dégg naa Youssou Ndour rek nga mën nag, mayu ci Youssou Ndour bi ñu xool.
Yitteel xale bi leen yitteel, man lu ma yitteel mooy nga nitee xaritoo. Wax ma lu la yitteel, lu la yitteel mooy sama yitteel. Ndaw si leen yitteel, danga war a nitee. Lu ma yitteel mooy nga nitee xaritoo. Yitteel, wax ma lu la yitteel, lu la yitteel mooy nga nitee. Nit ku ne ak malayka, jar naa wax rabu àll, yooyu yëpp créature la, ci buur bi lay jógee.
Macha allah, macha allah, li nga way neex na trop. Ah, yow moom il faut ñu jàppale, ndax ku la jàppale ñoom. Ñu lay laaj nag lan ngay conclure ak ñun rek, lan ngay wax ñi la bëgg, ndax xam naa sa vidéo bi biñ ko partagé ñi ko bëgg macha allah dafa bari. Ñu lay wax di la ñaax rek nga gën a góorgóorlu, parce que am nga ay fans déjà, man maay sa fans number one. Ñu lay laaj lan ngay wax téléspectateurs yi, lan nga leen tàggoo?
Waaw, maa leen di remercier bu baax a baax seen ñëw fii. Merci.
Merci beaucoup. Waaw, ñun waa Sen Info 8 TV ñoo ñëwoon fii nag ci émission bi ñu naan Seen Star. Nii rek lañ koy defee, muy jeune talent yi ak ñi dem ak ñi demul, ñun ñëpp la, ñoom ñëpp la ñuy jàppale. Di wax nag yéen ñi way seetaan, muy xale bi am na talent trop, bëgg naa ngeen jàppale ko ndax ku ko jàppale mu dem. Ñi ngi demaat ci beneen émission ci yeneen numéro incha allah.